Bismillah, bakkan yaa ngay continuer rot ba léegi ni la dee mar di daali. Vox Populi ne juróom-ñette ak juróom-ñeenteelu doomu aadama yi dee ci coronavirus ba dee ca week-end bala. Waaw, dama ne la am na benn imam boo xam ne dee 88 at la am laa la wax, ca këram la dee ca diwaanu Thiès. Allahu akbar, la ilaha illallah. L'Observateur ne Lamine Sène lay wuyoo. Vox Populi ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali. Dama ne la am na ci benn ndaw soo xam ne tamit dee, waaw, 60 at la am, 60 ans, ah, ca diwaanu Touba gay la génnee àdduna ginnaaw bañ ko yóbbu nag ca centre de traitement ba. Yéene kaa gi ne Tambacounda ak Kaolack de, waaw, wàll nañ leen de ca diwaanu Tambacounda googee. Waaw, benn waa joo xam ni kon mooy liggéey ca hôpital ba de, moom la ñu wàll ca quartier HLM Bongre gële ca diwaanu Kaolack. Waaw, benn waa joo xam ni kon ca bisis fa lay liggéeyee de, ma ngaa jàngoro ja de. Tribune yéene kaay ne waaye ndaje yi nga xam ne nag maanaam ñu ngi koy daje ci buntu boulangerie nii, ah, respecté wuñu nag maanaam 1 mètre ba de, distanciation sociale ba. Waaw, waaye masque yi tamit de saful yàpp saful jën laa la wax. Moo doon mburu mi ñuy jënd ci boulangerie, mburu mi, ah, attention de. Yéene kaa gi ne lu tolloo 70 laa la wax ak juróom ci ay cas communautaire, 671 de ci ñoo xam ne maanaam dañ leen wàll, wàll nañ leen. Waaw, juróom-ñeent ci ay doomu aadama yoo xam ne kon ñàkk nañ seenu bakkan. Allahu akbar, la ilaha illallah. Philippe Lalliot, ambassadeur de France ci Sénégal gi la ci la Solo yéene kaay nee na suñu booloo dinañu am ndam. Dëgg la. Critique yéene kaay ne en tout cas week-end bi la dee mbir mi miti na lool, ndaxte juróom-ñeenteelu doomu aadama dee daal di nay dee. Gis nga ci diwaanu Touba, waaw, 23 ci ay doomu aadama laa lay wax ni daal dinañuy am kon jàngoro ja, 92 xamuñu kon fan lañ dëggee mbas mi lé communautaire. Waaw, 13 yoo xam ne dee wàllaate la, te juróom-ñett ca ñoom ca diwaanu Mbàkke gëlal la. La ilaha illallah. Yéene kaa gi ne waaye Marseille, est-ce que nag waruñu leen a tëj? Looloo jara laaj. Cas importé yi nga xam ne tam maanaam ñi ngi dellu sot ne tiital na nit ñi. Libération yéene kaay ne lu tolloog 126 cas, waaw, ñaari doomu aadama kon ñoo dee ci week-end bi lee ca Daaru Xudoos. Waaw, xumma mii nga xam ne kon daal dina fay faatu dee bañ koy yóbbu kër docteur, looloo miti ñu bari. 86 ci ay doomu aadama yoo xam ne dee daal dinañ leen ber ginnaaw ba imaamu Cees sa kon dee. Yéene kaa gi ne gis nga kookee nga xam ne nag maanaam moo doon liggéey ca bisis ba ca Kaolack, waaw, nekk ci Kër Massar gi la di kon fii la ko jëlee di laas ne Tambacounda, Kaolack ak Mbour ge, ah, nit ñi jaaxle nañu lool, bopp yow ëlbatiku na laa la wax. Psycho général. Le Quotidien yéene kaay ne cas importé de, waaw, daal dinay commencé de l'histoire nag. Kii de Jakarta la dugg see ci réew mi maar di taal, te jigéen la teg ca Guinée gën a la jógee fëq frontière yi lé ak moto taxi. Eh way Samba, grand place ne cas importé yi daal xam naa ne ñu ngi commencé di bëri waat ni la de. Waaw, la ko waral nag du dara lu dul suñu frontière yi nga xam ne moo raw lanti noor wala tamit sànqal kay. Sénégal nag boo sàgganee cas importé yi de danañu fi bëri waat de maar di taal. Jógee na ci dëkk yi nga xam ne kon ñooñu wër. Les si ko yéene kaay ne maître Abdoulaye Wade de, waaw, wax naa jullit yi de, avertir na jullit yi de, ba nuppi daal dina leen woo ngir nag ñu daal di kon xeex wàllum Covid 19 ji lée. Maître Abdoulaye Wade, waaw, nee na am na ñoñ ci ñin boo sàgganee rek weeru koor gii di ñëwaat ni lée du leen fi fekk. Allahu akbar. Source aané hôpital Matlaboul Fawzeyni de ca Touba, waaw, ndaw si wàllati na keneen de mardi Italie, majoru service médecine ba wàll nañ ko feebar ba fi mu nekk nii lu tolloo juróom benn doomu aadama ngi ni lée. Ndaw sa pharmacien biologiste bi wàll na leen. Yéene kaa gi ne corona de duy woor, corona du woor kat de, ah, maa la ko wax. Rey na démb juróom-ñeenteeli nit, 126 ci ay cas yu positif, waaw, 16 communautaire. Cas importé yaa ngay dellu soit te jamono joo xam ne nag nit ñaa ngay dee ndax corona, waaw, mala yi tamit ña ngay dee dee. Ubbil Évidence yéene kaay nañu corona xar, corona mouton, waaw, 300 ci jur gi lee ñoo dee ca Medina Sabax. Aha, maa la ko wax. Exclusive yéene kaay ne Samba Ndiobène Ka, ministre Sàmm ma nga woon ca Saloum de. Samba Ndiobène Ka, waaw, nee na nguur gi ci boppam génnee na 3 milliards ngir gunge sàmmkat yi lee. Moom Samba Ndiobène Ka, ministre sàmm, waaw, nee na président Macky Sall jël na ay mesures yu am solo lool ngir xeex wàllu mbas mi lee. Mbas mi day Serigne Modou Kara Mbacké ci Direct News, waaw, nee na yor na garab gi koy faj moom corona. Aha, sëñ Modou Kara moo ko wax. Waaw, Serigne Modou Kara Mbacké nee na lii saafara mbas mi lee ak lii miti ci adduna bi yëpp mi ngi ci loxol Serigne Touba. Sëñ Modou Kara Mbacké yemu ca, ndaxte nee na man faj naa ñaari doomu aadama yoo xam ne dañoo am sida ci 3 fan, fajaat naa ñaari doomu aadama yoo xam ne maanaam dañoo am tëleew góor, dañoo tële. Sëñ Modou Kara Mbacké ne jarul woon nuñu tëj jumaa yi ak jàkka yi, jaru ko, parce que feebar bi lee léegi mu jóge fi. Cheikh Omar Anne, ministre, waaw, ci Tribune yéene kaay, ah, nee na ay année blanche, ay année invalide, loolee moom jarul sax xalaat buñ ko xalaat. Dakar Times de lu jëm nag ci wàllum facture courant yi de, waaw, Pape Demba bi tey ak ay service am de le président Macky Sall waxoon, waaw, facture bii di ñëw danañu ko tàmbali, ñi nga xam ne dépassé wuñu 250 kilowatts, waaw, nguur ga dana leen fayal seen facture de. 24 heures yéene kaa ne masque yi de, waaw, lambatu gi bari na ci de. Gouvernement bi daal lambatu taf yëngal cacophonie rek lay def ci wàllu masque yi lee. Critique yéene kaa ne waaw, parce que nag ministre bi ci woo moo bindoon benn kay ne léegi masque yi day am yoo xam ne kon dañu koy defar mu jaar ci yoon, di tere yu baaxul yi. Waaw, 24 heures yéene kaa ne Assome Diatta, ministre ak ministre.
Moustapha Diop, waaw, ñoo ne woon masque yi dee day normal, normalisé, defar yu buur santaane, waaye ñoo ca delluwaat ginnaaw ndànk. Leese ko yéene kaay ne Moustapha Diop de, waaw, arrêté bi nga xam ne maanaam moom la bindoon ci wàllu masque yi lée, delluwaat na ca ginnaaw de. Maa la ko wax, yow defaroo ay masque jox askan wi le, commandé woo ay masque jox askan wi, nga leen di wutloo yu baax ak yu bon. Waaye wax leen ci pétrole bi le, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat tam dañ ko fi tere boo paree.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.